Kon mu ngi noonu ñoom ñaar, ku suuf la ba dem na ci diggante Ndiaga Thiam ak Thiandoum 2 ñoom ñaar. Ndiaga Thiam moo ñu woon kanam, Thiandoum 2 moo ñu woon ginnaaw. Ndiaga Thiam kabar ko ñetti yoon, ku ne kabar sa morom. Kabaraat na ko moom Ndiaga Thiam, Leewtoo. Ndiaga Thiam teg pied gauche, Thiandoum 2 teg pied gauche, pied gauche, pied gauche la, maanaam tànku càmmoñ, tànku càmmoñ la ñoom ñaar. Ñu ngi Leewtoo ñoom ñaar. Ñu ngi Leewtoo ñoom ñaar, mu ngi noonu. Ñu ngi Leewtoo ñoom ñaar. Thiandoum 2, Ndiaga Thiam. Ñu ngi noonu Leewtoo ñoom ñaar. Ñu ngi ne teg ñoom ñaar. Thiandoum, ma bàyyi nga doxal.
Waaw Mansour, ñaar xale yi ñu ngi noonu. Diggante Thiandoum 2 ak Ndiaga Thiam. Dëri Pikine Guédiawaye. Ndiaga Thiam nekk doom ci Pape Diop Boston, moo féete à gauche, Thiandoum 2 à droite. Ñu ngi liwaat, attention, Ndiaga Thiam dóor na, daw na jël ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah. Ndiaga Thiam daan na Thiandoum 2. Xale la bu dangereux. Musul bëree combat bu yàgg Mansour, champion la, doom Pape Diop Boston.
Non, ndaanaan la, ñamu doonu la, wax naa la ko léegi. Papa Diop Jéeri Boston baayam champion d'Afrique la, daa doon ki nga xam ne mooy baayam di champion d'Afrique lu bare bare bare. Naa la bàyyi nga jël.
Ndeysaan mi ngi noonu, daan na ko jël bu rëy moom Ndiaga Thiam. Am na ndam ci nga xamante ne moom mooy Thiandoum 2. Ndiaga Thiam mi ngi noonu, doom Pape Diop Boston mi ngi noonu. Ndeysaan da kaa dóor ku daw sàcc ko. Ndiaga Thiam daan na Thiandoum 2. Ndeysaan mi ngi noonu, bëre naag moom bëre bu rëy daal koy daan moom Ndiaga Thiam. Mu nekkoon combat spécial bi. Ndiaga Thiam mi ngi noonu di wax ak Thiandoum 2, borom premier deuxième défaite suma juur bi nga xam ne Thiandoum 2 am na ko. Mi ngi doog a daan war ci làmb moom Thiandoum 2. Ndeysaan mi ngi noonu, Ndiaga Thiam mi ngi noonu, le digne héritier de Pape Diop Boston mi ngi noonu moom Ndiaga Thiam.